يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Barke Borom Touba. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jëbbal nuyoo yi gën a tedd, di jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi sunu jëwrin Sëriñ Muntaqa, xalifatu kulli murid, di ko ñaanal sunu Borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko sunu kanam lool, te lépp lu mu naal ci yoon wi ak ci jullit ñi ak ci àdduna bi yëpp, sunu Borom matale ko, ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Abdou Mbenda Fall, di ñaanal waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp, waaye di ñaanal Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem murit yi ak mboolem jullit yi ak bépp cheikh koo xam ne da ngay taxawal lislaam ci gox boo mën nekk. Ñu leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax. Ñuy jéglu bu baax kàddu yi ñuy yëkkati, di ko yëkkatee ci turu diwaanu ahlul xasaayid, ànd ak sunu jëwrin Sëriñ Yirim Aw, moom mu war a leeral solo si nga xam ne waa diwaanu ahlul xasaayid amee nañ ko ci dëkk bi, te mbooloo mi di Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin International bokk ci liggéey boobu, nekk fii, féete fii ci Touba Yëmbal, di dundal lu am solo. Kon niñ ko waxee rek, ñu ngi ànd ak Serigne Yirim Aw di jëwrin ci diwaanu ahlul xasaayid, waaye ànd ak Serigne Omar ak njoolum Cheikh Anta, Cheikh Awa Balla ak Serigne Cheikh Mboup di ay jëwrin ci liggéey bi. Kon li ñuy def rek mooy dañuy bàyyi Serigne Yirim Aw mu leeral diiwaanu ahlul xasaayid, lan mooy taxawaayam, lan mooy liggéeyam, ndax kat dañoo ànd loo xamee ne yaatuwaay bi ak màggaay bi fuñ ko takk ak nuñ ko mën a natte rek weesu na ko. Kon bu ñu ñëwee ci mbooloo mi, war nañu leeral bu baax a baax ànd boobu ñu ànd ngir jëm Sëriñ Tuubaa lan la, ba ñu nekk ci gox bi ñëpp xam liggéey boobu ni mu demee. Kon ñuy jéglu bu baax a baax ci kàddu yi, day kàddu ubbee ñu doon ko ubbeel suñu jëwrin Sëriñ Yirim Aw, mu war a jottali waxtaan boobu yëpp. Sëriñ Yirim, bisimilah.
Yaay sama jëwriñ. Salaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ Jibril Fall, jërëjëf, kàddu yi rafet na lool. Di nuyu jëwriñ yi ci jataay bi, ni nga ko tuddee rek, sëñ Omar mii nga xam ne moo sëñ Cheikh Mboup ñoo bokk liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci di bisu xasaayit bi nga xam ne moo nekk ci Yëmbal. Bii sosuwaat ci di bisu xasaayit bi fii moom it ci Yëmbal, te waa Wakana Haqqan Yëmbal di ko amal. Waaye waa Wakana Haqqan Yëmbal nag sosu it ci Wakana Haqqan International. Ñu xam seeni jëwriñ, xam taxawaay yi ñuy taxaw ci liggéey bi yépp. Di nuyu baax njoolum Cheikh Awa Balla, moom itam di jàmbaar ci liggéey bi. Waaye sëñ Sidi Ndiaye mi doon jàng léegi it, mën nañ ne ci liggéey ba la bokk, ndax ci diiwaanu ahlul xasaayit la ne, féete fee ca Sicap Mbao, di fa liggéey liggéey bu am solo. Waaye it sëriñ Bamba Fall bu Caaroy Géej, moom it mi ngi ci jataay bi, xam naa day doog a egsi, fekk ñu toog, waaye moom it egsi na, jiite bisu xasaayit bu Caaroy Géej. Liggéey bi nag, xam naa sax lu ci bari xam ngeen ko, waaye da di saa su ne moom ni ko mag ñiy waxee, paaka lu mu ñaw ñaw rek du tee boo ko soxlaa faaw nga daas ko. Loolu rek lañ ci jublu, muy liggéey bi nga xam ne diiwaanu ahlu xasaayit di mbooloo mi lëkkale kuréel yi yëngu ci xasaayit yépp, yemul rek ci bisu xasaayit, waaye daayira kuréel yeeg yépp ci la ñu bokk, ndax képp kuy yor jukki di ko jàng rek ci liggéey boobu nga bokk. Li tax ma wax loolu it dina leer incha allah. Xam ngeen ne mbooloo yi taxawal bisu xasaayit Bi mu juddoo, mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Italie ca bitim réew. 2004 ñoo njëkk a waajal ne nañ leen daje, kuréel bii ñëw, kuréel bii ñëw, kuréel bii ñëw, ñu fanaanoo ko, yendoo ko, defal Sëñ Touba bisu xasaayit. Loola di rogalaat ba ñëw Ndakaaru ci Jokko Kanzul Muhtadin, ba ñëw Thiès, Thiès a jiitu Jokko Kanzul Muhtadin, Kanzul Muhtadin topp ci, muy dox di dox di dox ba mën naa ne réew mi, département ak région ak commune sax ñu ngi koy def. Ndax boo xoolee fii ci suñu gox bii ñu ne rek, Yëmbal a ngi koy def, ñaar a ngi fi, Malika a ngi koy def, Benn Baraag a ngi koy def, Kër Masaar a ngi koy def, Caaroy Gaar a ngi koy def, Caaroy Géej a ngi koy def, Pikine a ngi koy def. Noonu noonu Dakar boo fi doon weñ, bokk na ci dëkk yi ëpp bisu xasaayit. Touba sax Ndakaaroo leen ëpp bisu xasaayit yuy am. Waaw, bi ñu demee ba loolu judd nag nar a yaatu, ñu ne nag dafay rafet ñu àndandoo ñun ñëpp lëkkaloo nekk benn. Nekk benn gi mooy waral bu amoon kenn ku ci joox defe ko noo xam ne bokkut ak ñun niñ koy defee, ñu mën a dem soññ ko ci, yeddu ko ci ba mu def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Loola moo waral ñu ne nañ kon nañ def noo xam ne at mu jot kon ñun ñooñu kenn ku ne day def dara, joxe jenn addiye, ñu boole addiye jooju yóbbul ko ki fi nekkal Cheikhul Khadim. Loola nag ñu ngi ko tàmbalee woon ci sëñ Sidil Muxtaar, yàlla na ko Yàlla dolli leer, taas ñu ci barkeem. At miñ ko ko njëkk a yóbbule mi ngi toll ci 1 million 500. Ñu dem fekk ko ci këram gi ci yoonu Daaru Muxti. Waaye mu ne: yéen de seen tuuma woon ci yéen addiyey xaalis, ndax xasaayit yi ngeen di jàng di ma ci ñaanal rek doy na, waaye kon naa ko def addiyey barkeelu, daal di koy jël def ci jibaam. At ma ca topp Yàlla dogal mu jóge fi, Cheikh Mouhamadul Mountakha toog, ñu fekk ko ci këram gi ci wetu jumaa ji di kër Sëñ Tuubaa gi, dajale 2 millions 500. Kuréel yépp nag ñoo ko bokk. Jëfi Wakana Haqqan International ma nga ca, jëfi Wakana Yëmbal ma nga ca, mbokk yi fi toog yépp ku ci ne mbooloo ma nga ne sa jëfa nga ca biir. Loola nag bi mu doxee ba ca déwén sa, dajeeg sëriñ bi bëgg a defar université bi, woote université bi. Bi mu wootee université bi, sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Souhaïbou, yàlla na ko Yàlla doolee kàttanal te wéral ko, ku ne xam na yitteem ci xasaayit, ndax moo ko may lii mu am. Moom bi mu ñu wooyee, woo sëñ Aline Diop mi nga xam ne moo ne ci suñu kanam, ne ko damaa bëggoon ngeen ñëw ñu daje ci bis bi nga xam ne ci la ñu teg xeeru université bi. Bu ko defee ñu ànd ci ndigal lii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox nañu ko. Ba ñu demee, sëñ Maam Moorum sëñ Fàllu lañ sant mu jàng 70 kaamil ak juróom. Sant sëñ Souhaïbou ne ko jàng leen 70 Nuuru Daarayni ak juróom. Lim yooyu bañ ko jàngee ba noppi, sëñ Mountakha dafa joxe kaala ñu def ci suuf. Kenn ku ne tifli ci, rang yi ne woon ci kanam yépp tifli nañ ci, ñu nga woon ca jataay ba. Suuf soosu moom lañ tegee xeeru université bi. Bi mu amee nag, sëñ Amsa ne kon nag lii liggéey la boo xam ne wane na ne ñun ñiy yëngu ci xasaayit kenn waruñu cee man. Kon bu ñu demee kenn ku ne na seet nu mu ko manee, ñu waajal joxe ci suñu àddiya. Bi ñu ñibbisee ci la ñu defal ay bloc rosi yoo xam ne bloc yi 37 000 nga ca, bloc yi 10 000 nga ca, bloc yi 5000 nga ca. Kuréel bu ne ñu jox la ab lim nga di ko joyal ci dëkk ba nga dëkk. Kuréel bu ne it ñu ne la na nga joxe 140 000. Loola bañ ko dajalee, ndax jataay bañ doon tege xeer wa rek dajale nañ fa 800 000. Keroog sëñ Amsatu Mbàkke dafa jël teg ko suñu loxo ne téye leen ko ba ngeen dajale addiya yi, ndax addiya ji lépp ci yéen lay jaar. Man sax li may joxe ci yéen lay jaar. Loola nag di ànd bu rafet boo xam ne ñu ngi ciy ñaanal sëñ Amsatu Yàlla dolli ko kàttanal. Bañ ko defee at moomu ñu dajale ko mu toll ci 37 millions. Sëñ bi 37 milliards la laaj. Ëhlu xasida Yàlla dimbali leen ñu dajale 37 millions. Mu mel ni milliard bu ne suñu million nga ca biir. Loola nag du kuréel yi rek lañ ca boole. Képp ku yor jukki di ko jàng dañuy jàpp ne 37 millions yooyu fasaale nañ la ca, yaa nga ca biir, donte joxe woo ca wala joxe nga ca. Loola ñu ngi ko fekk Poroxaan. Defe naa ñii rek seetaan réseaux sociaux yi, mooy bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di wax ne sëriñ bu mag bi fekk na ko ci jataay bi, dana yéen de am ngeen tawféex, ndax dama leen a naroon a dalal ca kër gu mag ga, waaye ñu ne ma sëriñ Amsa egsi na ak mbooloo mi mu àndal, ma xam ne mënatuñoo dem ca kër gu mag ba, ma ne leen nañ ñu fekk fii. Mu ne waaye am ngeen tawféex, ndax fii dama fee toog bis soonu sëñ bu mag bi fekk ma fii lu mel ni sàkket, nëbbu ma, ma romb sàkk, mu romb sàkket bi ñëw ba ci man, jox ma loxo. Bi may jox loxo ma yëg ne sol naa mbaxana, bi ma ciy dugal sama baaraam di ko bëgg a waddal, ci la sëriñ bi wëlbatiku awaat ci sàkket bi dem. Kon xam ngeen ne seen liggéey bi liggéey bu sëñ Tuubaa nangu la. Loola nag bis bañ koy def it fasaale nañ ci murit bu yor jukki, donte bokkoo ci bisu xasaayit, donte bokkoo ci daayira te ne sa kër sax yaa nga ca biir. Loola di dem ca déwén sa ñu soññeewaat, wëraat dëkk bi, def ay tournée yu mag, dajalewaat ko mu toll ci 40 millions. Daaw jéeg ñu dajalewaat ko mu toll ci 70 millions. Ren jii bii weesu, Yàlla defal nañu tawféex, addiye jooju toll ci 101 million. 100 millions la ñu dajale def ko chèque, jël 1 million bu ñu takk xaalis nuyoo ko sëriñ bi. Loola yëpp it sëñ Amsa lam ca def la muy bari bari bari, daf koo jël teg ko ci loxol diiwaanu alu xasaayit ne yéen a koy téye ba ñu dem ca sëñ Muntaxa ñu dog koo jotal. Loola nag bu fekkee mbooloo mii dañ caa bokk daan ci jëf joxe ci seen addiye ju bari, rafet na bu ñëwee ci jataay bi ñu leeral leen ne ñoom kat reçu yooyu ñu yoroon di leen ko won ak addiye yooyu ñu leen doon laaj egsi na ba ñuy jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Liggéey boobu nag, ànd boobu nag, defe naa biñ ko tàmbaleeg léegi ku ne gis na njariñ li, ndax daanaka déggatoo kuy wax ci rajo naan jànkatu xasaayit yi amuñu sëriñ wala mënuñoo joxe addiye wala amuñu taalibe, ndax defe naa yoonu murit ñi ciy joxe cent nangam million bariwul. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñun ñuy yëngu ci xasaayit, sëriñ bi taw féexal ñu ñu man loolu, loolu nañ ko sant Yàlla. Beneen bi ci des mooy li ñu war a sant Yàlla bari na, ndax bi ñuy taxawal bisu xasaayit ñun ñëpp dañoo xool rek ne jublu penku, jiital alxuraan ci kanam, toftal ci xasaayit di ko jàng, lu baax la. Ñu jàpp ne rek lu baax la ne ci, di ci ne, di ci ne. Waaye bi ñu toogee ba sëñ Touba toog di Seex Muhammadul Muntaxa daal di ne kaay leen defal ma li ngeen di def, muy kaay leen defal ma bisu xasaayit fii ci Touba ak àdduna bépp. Booba la ñu war a xam ne kon ñun loola ñu doon woote kat lu sëriñ bi gërëm la. Kon nag ku ne ci lu sëriñ bi gërëm ba sa sëriñ fekk la ci di la ko def, di la ko defloo, war ngaa xoolaat sa bopp bu baax, fa nga tegoon sa tànk ba sëriñ bi gis loolu nga bañ koo teggi, yokk sa passeef ci yar ak teggin ak fonk xasida yi ak rafetal ko ak déggoo ci suñu biir akuk juboo, ba kenn bañ a xeeb sa morom, kenn bañ a won sa morom ne ko maay waaja, ndax yoon wi moom sëñ Tubaay borom. Maanaam la ñuy wax ne kenn du xeebal. Addiya jooju nag kuréel bu ne ren ñu ngi la sas 200 000 jëm ko, ku ne nag yaay xool la la sëñ Tuubaa defal, ndax ña joxe 3 millions dama jàpp ne seen passeef moo leen yóbbu foofu. 200 000 yooyu nag kuréel bi moo koy joxe, bokkut ak reçu yi dara. Reçu yi kuréel bi mooy seet ci dëkk bi fii ngeen ne murit yi fi ne te egsi wuñ ci yéen wala egsi wuñ ci ñun, kenn ku ne ngeen xamal ko ne ko reçu yi kat addiya la ju jëm ci sëñ Muntaxa, muy addiya ahlu xasaayid. At mu ne nag dañ ciy boole ay limi xasaayid yu bari yuñ jàng ak limi alxuraan yu bari, ndax fi mu ne nii ayu bis bu ne danañ jàngal Sëriñ Tuubaa 12 kaamil jox ko ko addiya, 12 kaamil. Kuréel bu ne sa benn membre nga ca kaamil yi. Am na dëkk yoo xam ne ñoom dañoo sasoo semaine bu jot kaamil. Loolu bi ñu ko boolee mooy semaine bu jot dinañ jàngal Sëriñ Tuubaa 12 kaamil. Danañuy def it bu ñuy joxe addiya bi boole ci valise yi xasaay. Daaw ku ne da ngaa indi ñaari valise yu fees dell xasaay. Ren loolu dañ koo woyofal nit ñi, dañ ne kuréel bu ne na nga ca joxe 30 000 rek, ndax biñ doon wut ñaari valise ak xasaay kenn ku ne daa nga ci dépensé 80 000 wala 100 000. Kuréel bu ne dañ ne loolu nañ ca joxe 30 000, buñ ko boolee dina, buñ ko xaymaa dina toll ci 2 millions. Ñu dem ci imprimerie tànn xasaay yi ñu tànn yépp nuroo, nga xam ne du am rax, yépp ñu bind ci diiwaanu ahlu xasaay, wut police yu nuroo yu méngoog sëñ Muntaxa teg ko ci loxo. Ndax addiyee xasida yi ñu ko njëkk a jox, wax nañ ne dafa woo Youssou Diop bu Hizbut Tarqiyyah ne ko dencal leen ma ko ba université bi noppi, këru xasaay bi ngeen di defar na bokk ci xasaay bi ngeen ko fay dugal. Loolu nag jàpp naa ne murid bu ne war ngaa fexe sa jëf dem foofu. Maanaam ci gàttal daal, temps bi bëgguñu ko téye, ñu bari min nañ liggéey bi, leneen li ci def nañ ko bàyyee mbooloo mi ñoom ñu yaatal. Danañu def it bisu xasaay bu ñu def, waa kuréel ba ci boppam laaj ca mbooloo ma addiya, ndax mën na am ku fa teew koo xam ne xamuñu suba luy xew, addiyaam dugg ci liggéey boobu. Ñoom buñ ko dajalee waa kuréel bi bind ko ci kayit, ñu bindal leen reçu wan ne waa Wakana Haqqan Yëmbal ñoo joxe lii, ñoo tàmbalee lii ci liggéey. Nga xam ne loolu ñun duñ ko yóbbu te ñoom binduñu ko, ñoom ñoo koy bind xam ñaata la, joxe ko ci mbooloo mi. Bu ko defee ñu boole ko ci addiya jooju. Ñu xam ne daal daaw jox nañ Cheikh Mamadou Mountakha 100 millions, chèque lañ ko def, nuyoo ko 1 million. Loolu nag ñun ñuy jàng xasaay bi ñëpp ñoo ko bokk. Defe naa dimbali nañu lool, ndax am nay jamono lu ne teg nañ ko ci deru ñuy jàng xasaay. Kon nag Sëñ Tuubaa ñuy dimbali nañu xam ne ku ci biir kër yi ci nga bokk, ku bokk ci daayira ci nga bokk, ku bokkul ci daayira ci nga bokk, koo xam ne da ngaa tëju ci sa néeg sax, saa yoo xëyee jàng nga dimanche na nga xam ne ci addiya jooju nga bokk. Loolu ñu koy leeral ñëpp, amul mag amul ndaw. Xam naa bala maa tëj kàddu gi, faaw danaa jox sëñ Cheikh bu donte 3 minutes la, maanaam moom mu dugal ci kàddoom, bu ko defee ñu doog a tëj jataay bi. Ñu xam ne liggéey bi daal nii rek la demee. Barki démb lañ ñu yebaloon ba Guinée Bissau, ci liggéey bi rek la woon. Maanaam barki démb ñu yebal ñeneen ñu nekk
Ak Njaareen ñoom ñu teewal woon ci bisu xasaay bu jenne. Loolu nag ñu xam ne bis yi nekk suñu kanam it noonu lañ koy defee. Du ñàkk bis boo xam ne dañu woo Bamba Jaxu ko ne ko yaa ñuy teewal dëkk sàngam wala yaa ñuy teewal barab sàngam la. Dañoo bëgg kenn ku ne sa mbooloo xam liggéey. Maa ngi tuubal ñëpp, di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaquudu lil baaqi bi jaayi raaqi jumlata ma talabtu fi awraaqi. Yaquudu lil baaqi sururan abada wala yuwajjihu ilayya kabada. Ilayya sarmadan yaquudu ma urid bila azan wa laysa yanxooni marid. Akramani rabbi bi anna kulla man rafaqani la budda an yalqal aman. Rajaau man bi ta'allaqa yura muhaqqaqan wa ma yasuu lan yara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare ci gën jaa rafeti anam. Ginnaaw bu nu yëkkatee suñu ziyaar bu tedd, ànd kook mbooloo mi yépp, ziyaare ko Sëriñ Muntaxa ak sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, di leen ñaanal suñu borom liggéey bi ñu taawul sëñ Tuubaa ak Sëñ Ibra, ñu def ci lu kawe seen njort, lu dëppook lu leen seeni ñeneen jiitu woon di nawe. Sëñ Yirim, ñu ngi lay ziyaare bu baax ci kàddu yu rafet yi te matale, macha Allah. Di ziyaare mbokk yi nga xamante ni bii ñoom lañ bokkal teew fii tey te teewal fi waa ahlul xasida. Su ma limee mën na maa jum, waaye ñun ñi teew fii tey jii nii, démb lañ ñu wax nañu ñooy teewal waa ahlul xasida ci jataay bii tey. Mu nekk lu rafet, sëriñ Yirim leeral na lépp. Xanaa jaajëfal rek sëñ Bamba ak ñi mu àndal, di ay ndaw yu am pësteef yoo xamante ne bii man su ma leen di xool dañuy fàttali suñu démb. Ndax sëñ Yirim fii ñu toog léegi ci jataay bi mi ngi may won ay photo yoo xamante ne bii ñooñu ku leen yónnee waatoon photo yooyu tey dana kawe njort ci ñoom. Moom mii Yàlla suñu borom def ba ñuy xamee di jaxasoo ci diiwaan bii, daayira yi bareeguñ fi, suñuy atit bariwut, ndax booba kenn ci ñun ko làq soxna amul. Yu bari yu bari ñu bokk ko defandoo ci tund wi, ànd kook mag ñi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon. Léegi la may wax benn photo sëñ Ahmadou Diop téere boo xamante ne bii jataay boobu wax fa dëgg Yàlla ay jataay yu kawe njort la. Fekk ma di ko laaj wax ju sëñ Abdou Fall waxoon ca ba sëriñ Mourtala dee ñëw kër sëñ Ahmadou Diop téere, te mu nekkoon ay wax yoo xam ne dafa fees aku taalibe, ndaw lu koy dégg dana nekk soññe bu rëy ci moom. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Bamba, yàgg ñoom sëñ Xaadim Jaxumpa, ñoom sëñ Maam Baara Thiaw ak ñi ngeen àndal ñëpp. Seen taxawaay rafet na ci gox bi ak ci diiwaan bi, ndax seen daayira bi seetluwu leen ci mbooloo mu bari de wala mu néew. Gaaw bu jot ngeen taxawe seen liggéey bi, at mu jot ngeen taxawe seen liggéey bi. Te it damay xool reçu waa ahlul xasida yi, xam naa ne kenn mënu leen. Kon ahlul xasida, damay xool seen reçu yi, xam naa ne seen kuréel bi kenn mënu leen ci. Man kon samay kàddu foofu rek laa ko doon yemale, mu nekk rek ay kàddu yu soññe jëm ci ñoom, di leen wax ne rek bu leen yokkat te bu leen teggi seen tànk fi ngeen ko teg. Yoon wi ku ragal da ngay daw de, ku ragal da ngay daw, ndax yi xuppe ak yi lay song si day bari de. Waaye la ma waxoon rek, ku bootu ci kennul weñ, weeru nga foo xam ne du damm, du rus, du rës. Loolu la sëñ Bay Jaxate waxoon: ku bootu laa ci kennul weñ, man azal ku ma fël yeelam ba xawwiku, muy tuuroo ko siit ak rot. Mu ne kon kuy wéeru bul wéeru fuy tuuroo ko damm ko rës, ngir kat bu dee rës nga rus, wéerul fu dul daanu. Kon dëgëral leen seen taxawaay te bu leen yokkat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah, barke borom Touba. Kon mbooloo mi, lii jar na sant Yàlla, ndax lu kawe la, ndax kenn nattablewul ne ay soldaaru Sëriñ Touba lañu yoo xam ne yi bés bu nekk rek dañuy engagé di dem, te suñuy ngànnaay du lenn lu dul liggéeyal sëñ Touba, lu suñuy ngànnaay du lenn lu dul bëgg sëñ Touba, suñuy ngànnaay du lenn lu dul alxuraanul karim, suñuy ngànnaay du lenn lu dul xasida yii. Te kenn ku ne xam na ne bu jamono yëngoo ba yëngu, suñu sang yi bu ñu woowee rek dañuy delloo ci alxuraan ak xasida. Te gis nañ ne mbooloo mi ñu demee ni ki waakaana akkan ak yeneen daayira yi fi ne ci loolu rek lañ nekk.
Kon ñu ngi leen di sant. Ñun de, ñun ñi ànd ak yéen di seen magu taalibe, suñuy xel dal na ci yéen, ndax wóor nañu ne am na ñoo xam ne ñi mën nañu fee wuutu. Kon nag loolu, cant googu ñu ngi koy wax ci turu Cheikh sëñ Cheikh Mbuub mi nga xam ne tey moo jiite Miftaaxul Muna. Ñu ngi koy wax ci turam, ndax kenn ku ci nekk war nañoo egg ba ci yow sant la, ndax cër biñ ñu war a jox ñu ngi ñu koy jox. Fu ñu dajeek ñoom ak fu ñu leen mën a fekk ak lu ñu soxla ci ñoom ak lu ñu bëgg ci ñoom ci liggéey bi, ñu ngi ñu koy defal ñu kawe njot. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ne liggéey bii ngeen nekk nag, na ngeen ci sax dàkk bañ ciy jógee. Du lu yomb, lu jafe la. Kon nañ ci sax dàkk rek. Lii rek mooy dëgg. Kenn ku ne xam na ne sëñ Muntaxa won nañu li muy yendoo saa su ne. Bu weeru koor ñëwee, ci lii rek lay nekk, ci lii rek lay nekk. Ñun bu ñu amee ak dëppoo di bokk ak moom lu ñuy def, war nañ ci sant Yàlla. Te dem na ba bés xasida yi sax, moom mu yëkkati bés di ko def bésu xasida, moom sëñ Muntaxa. Kon kenn ku ci nekkoon, jàppal ne gën koo dëgëral. Te mbooloo mi ñuy wax nag, suñu borom a ko wax: waxtasimoo bi abdillahi jamian wala tafarraqoo. Kuréel gii na ci ñëpp takk feeñ ci, ndax li ñuy liggéeyal sëñ Tuubaa, kuréel bu ci nekk la nga cay def lu tuuti la, waaye buñ ko dajalee ay milliards lay doon. Te kenn ku ci nekk payu milliard ngay am, du lu ndaw. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Barke borom Tuubaa.
Léegi.